Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy fanweereelu bind bi ak ñeent ñu yi nga ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel jàngat wéetal borom bi tabaraka wa taala. Tey ñu ñëw ci geneen xeetu bokkaale, mooy bokkaale nit, bokkaale Yàlla ci topp nit ci muy xaraamal lu Yàlla daganal wala muy daganal lu Yàlla xaraamal. Loola nga nangu ko, di ko ca topp, gëm ne lim def lu mën a nekk la, loolu ak bokkaale la. Loolu moom la ñuy tuddee shirku taa, mooy bokkaale nit, bokkaale Yàlla ci topp nit ca la muy daganal te fekk Yàlla da ko araamal, wala mu koy araamal te fekk Yàlla da ko daganal. Loolu liy wane ne bokkaale la mooy xadis bi nga xam ne Adi Ibnu Xaatim radiyallahu anhu, Adi mi doom la ci Xaatim at-Taa'i, kooku ku siiwoon la ci wàllu tabe baayam moom. Adi mi am nasraani ni la woon. Bim duggsee ci lislaam ci la dégg xadis bii, ci la jottali xadis bii. Dafa wax ne moom day dafa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng aaye bi muy ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah wal masiha ibna Maryam. Nee na yonent bi dafa jàng aaye bi nga xam ne Yàlla dane ñoom day mooy nasraan ya ak yahud ya dañuy jël seen boroom xam-xam ya ak seen jaamukatu Yàlla ya def leen ñu doon ay Yàlla, ay ñoo xam ne daal dañ leen di jaamu, mooy arbaab. Niki noonu dañuy jël Masih ibn Maryama di ko def loola, di ko jaamu. Bi mu waxee loolu, Adi daan ne fa qultu inna lasna na'buduhum. Ma ne ko ah, Adi ni wax yonent bi ne ko ah, ñun jaamu wuñu leen woon de. Mooy lim ci jublu mooy ba ñuy nekk ci chrétien ga, moom di gisul woon ñuy jaamu ñooñu, ndax dafa jàppoon ne jaamu gi mooy ñu di leen sujjootal ak di leen jullil ak di leen defal yu mel noonu rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko alaysa yuharrimuuna ma ahalla Allah fa tuharrimuunahu wa yuxilluuna ma harrama Allah fa tuxilluunahu. Mo ndax ñoom nekkuñ di araamal yi Yàlla daganal, yéen it ngeen koy araamal, ngeen leen cay topp ci araamal ga. Ñuy daganal ya Yàlla araamal, yéen ngeen koy daganal. Nga xam ne daal ñoom luñ ne dagan na rek ngeen ne dagan na, même bu ko Yàlla araamalee. Luñ ne araam na rek ngeen ne araam na, même bu ko Yàlla daganalee. Yonent bi laaj ko loolu, fa qultu balaa. Adi daan ne aha kay, loolu kay moom danañ ko def, ñoom kay luñ wax rek ñun moom ca la ñuy ànd. Qaala fa tilka ibadatuhum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu ngeen doon def nag, loolu mooy jaamu leen. Loolu la Yàlla di wax fii ne ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaba min dunillah. Kon képp koo xam ne jël nga nit, moo xam ku man di doon, nga ne daal moom lu mu wax rek loolaay dëgg, nga ne moom dafa am sañ-sañ ba nga xam ne mën naa fekk lu Yàlla araamal moom mu ne dagan na, wala lu Yàlla daganal nga ne moom mu ne araam na, nga jàpp ne loolu mën naa nekk.
Kooka noonee nga jàpp loola ci moom, kooka yaa ngi koy jaamu. Moom it bu jàppee loolu ne moom mën na ko, kooku moom mi ngi woo nit ñi ne leen kaay leen jaamu ma. Kon pas-pas boobu pas-pasu bokkaale la. Tey moom lañ naan diw de dañ koo mbaa Yàlla, wala dañ koo boyal, wala ñu jàpp ne loola ab degré la boo xam ne nit ki day dem ba àgg ci, mooy koo xam ne moom duutu tënku ci sharia, lu ko neex mën naa def. Yi Yàllay digle ci ay farata, muy julli yeeg woor yeeg aj Makka geeg asaka yi gi yépp, bu ko neexee mën na koo bàyyi. Yi Yàllay aaye, njaaloo meeg naan sàngara meeg yépp, moom lu ko ci neex mën naa def. Ñu ni kii dañ koo boyal, wala àgg na ci garaat boo xam ne moom day am loolu. Loolu mooy pas-pasu bokkaale gii nga xam ne moom la aaye bii di firi. Kon ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah, nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam firee. Mooy ñu ñoom bu fekkee ne dañoo araamal lu Yàlla daganal, ñu topp leen ca araamal googa, mbaa ñu daganal lu Yàlla araamal, ñu topp leen ca araamal googa, ñu topp leen ca daganal googa. Kon ki fekk masalan yi Yàlla araamal, lu mel ne sàngara, lu mel ne njaaloo, lu mel ne atte woo ci lu dul atte borom bi tabaraka wa taala, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Suñ borom tabaraka wa taala daf ñoo digal nañu nañuy atte woo ci alquran ak sunna, mooy nañuy atte woo ci sharia. Ku ñëw bëgg ñoo andil beneen atte bu dul atte booba, ba pare ne ñu loola dagan na, ku la ca fekk si ca gëm ne loola dagan na, kooka mi ngi jaam, mi ngi lay jaam, mi ngi def bokkaale gii. Kon nañ gëm ne atte laïcité yi ñuy teg nii ni ci réew yi, ab jullit dafa war a fas ci biir xolam ne lii lu xaraam la, lii lu araam la, ndax Yàllaa ko araamal. Moo tax Yàlla ne alam tara ila alladina yazcumuuna annahum amanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik yuriduuna an yataxaakamu ila taaxut wa qad umiru an yakfuru bi wa yuridu sheytaanu an yudillahum dalalan baidan. Mu ne xanaa gisoo ñi nga xam ne dañuy foog ne ñoom day gëm nañ. Alam tara ila alladina yazcumuuna annahum amanu bima unzila ilayk, ñoom dañuy foog ne gëm nañ lii ñu wàcce ci yow, wa ma unzila min qablik, ak la ñu wàcce woon ca ña la jiitu woon. Ba pare nag yuriduuna an yataxaakamu ila taaxut, ñu bëgg a dem nag di atte woo taaxut, mooy yooyee ñuy jaamu yudul Yàlla, ñu dem ne dañ cey atte woo. Te loola bokk na ca mooy ñuy atte woo lu dul alquran ak sunna, kooka ci taaxut googa lay bokk. Bu fekkee ne gëm nañ ne loola lu mën a nekk la, ñu gëm ne loola lu dagan la, kooka ab taaxut lay doon. Yàlla ne waqad umiru an yakfuru bihi, te ñu digaloon leen ñu weddi ko. Mu ne wa an ihkum baynahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum, mu ne na nga atte seen diggante ci li Yàlla wàccee, mooy alquran ak sunna. Wala tattabi ahwaahum, te bul topp seeni bànneex mukk. Waxdarhum an yaftinuuka an baadi alladi awxayna ilayk, an baadi ma anzala Allahu ilayk. Mu ne na nga atte woo seen di ni ngeen, na nga leen atte ci li Yàlla wàccee, te bul topp seeni bànneex, te na nga moytu ñu di la fitnaal ci lenn ci li ñu wax yu ba nga xam ne doo ko topp, doo ko atte. Daa ne afa xukmal jahiliyati yabxuun wa man axsanu min Allahi xukman li qawmin yuqinuun. Moo ndax atteb ceddo ga, atteb réer ga, cànkute ga moom la ñuy bëgg. Ana kan moo gën a rafet Yàlla ab atte? Kon képp koo xam ne bëgg na laa daganalal atte laïcité, mooy ñuy fob nit ñi di leen atte ci lu dul sharia, mooy li Yàlla digle, kooka mi ngi woote ci ñu jaamu leneen lu dul Yàlla. Mooy aaya bi ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillah. Foofu kon jullit ñi dañ cee war a bàyyi xel bu baax, xam ne ñoom waruñoo nangu ñu di leen atte ci lu dul li Yàlla digle, li dul li Yàlla wàccee muy sharia. Loolu de la leen Yàlla digal.
Loolu la leen Yàlla digal. Moo tax mu ne wa anihkum baynahum bima anzala Allah. Buñ demee ba tubaab yi ñëw fii coloniser suñu réew yi, not ko, ndax acte laïcité yi foofu la jóge. Français yi ñëwoon suñu réew not ñu, tegal ñu seeni atte. Léegi dañuy gëm ne dañ ñoo not, ñu bañ li ñu atte, xam ne ñun day dañ ñoo not, di ñu atte ci lu dul alquran ak sunna, waaye ci suñu xol moom ñu bañ ko, gëm ne ci li ñu war a atte mooy alquran ak sunna. Ka cay atte woo it, ka cay atte na gëm ne lii muy atte de ak mooy Yàlla la, Yàlla di diglewul lii. Waaye bis bu nit ki demee ba gëm ni atte bi Yàlla moom waru fee nekk, atte bi leneen moo fi war a nekk, lu kooka moom mi ngi dugg ci aaya bi, mooy mi ngi jaamu leneen lu dul borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu mooy shirku taa. Bis buñ demee ba gëm ne dañoo war a bàyyi li alquran di wax, bàyyi li sunna di wax, topp ay waxi maam wala ay waxi kilifa wala waxi ku man di doon yoo xam ne dafa wuuteeg alquran ak sunna. Buñ nee nangam la Yàlla wax, ñu ne nangam la di wax, te ñu gëm ne la di wax moom lañ war a topp, bàyyi li alquran ak wax, booba ñi ngi ñëwaat nañ ci aaya bi. Ñooñu ñuy def loolu ñu ngi leen di jaamu. Kon daal képp ko xam ne yaa ngi digle li Yàlla araamal nga ne mën naa nekk, képp ku gëm loolu nga wax ne loolu lu mën a nekk la, kooku mi ngi lay jaamu. Te xadis bii moo koy tegtale. Képp koo xam ne yaa ngi fekk la Yàlla daganal nga ne lu xaraam la, kooka yaa ngi dig, yaa ngi woote ñu jaamu la. Ku la ca fekk si, ku la gëm, ku gëm ne loolu nga wax mën naa nekk rek, mi ngi lay jaamu. Mbokk yi, nañ bàyyi xel ci xeetu bokkaale gii. Kon la Yàlla ne xaraam na, ab jullit moom sëñ te xel xalaatam mukk ba muy gëm ne moom loolu lu dagan la, lu xaraam rek lay mën a doon ba faw. La Yàlla ne dagan na, kenn munta wax a wax bam xaraam, lu dagan rek lay doon. Léegi nag ka ñëw di mooy Yàlla, kooka moom mooy ka ñëw gëm ne lii de xaraam na, waaye nag mu topp bànnee xam di ko def, kooku mu ëggul ci bokkaale, kooku ab mooykatu Yàlla la. Masalan ki gëm ne sàngara dafa xaraam waaye mu ñëw di ko def, di ko naan, wala ki gëm ne atte woo ci laïcité yi nii dafa xaraam waaye mu ñëw di ko def, gëm na ne moom lii dëgganul waaye mi ngi koy def, mi ngi cay atte wala ma ngi cay atte woo ngir topp bànneexam, kooku am mooykatu Yàlla la, waaye àggagul ci bokkaale. Waaye ka nga xam ne nag dafa fekk nag li nga xam ne moom Yàlla dafa ne dafa xaraam, moom mu gëm ne dagan na di ca woote, wala nga gëm nga yow nga dégg ko mu cay woote, nga fekk ko ca gëm loola, loola moom la ngay def mooy bokkaale. Julli Yàlla daf koo waral ci jaam yi ne inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquutan, farata la ci ñoom de, joo xam ne dañ ko wutal waxtu wuñ ko war a def. Képp ku ñëw fii wax ne julli warul, yow yaa ngi woote ci ñu jaamu la. Képp koo xam ne gëm na loola, yaa ngi jaamu keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala, loolu bokkaale la. Woor, Yàlla moo ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Nee na yéen ñii gëm dey, farataal naa ci yéen woor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu. Kon ku ñëw ne woor waru ko wala mën na koo teggil jaam yi, kooka ma ngay woote ci ñu jaamu ko. Képp koo xam ne gëm nga loola, yaa ngi jaamu nit, yaa ngi dugg nga ci bokkaale. Asaka noonu, aj Makka, képp ku ñëw ne moom yàq alal la, comme ni ko ay nit tàmbali di waxe léegi naan aji Makka gi yàq alal la. Waaw, buñ fa boon seen xaalis yooyu ñuy aje def ko ci ay commerce wala dara, ngay wax loola, maanaam lii nga xam ne Yàllaa ko waral ci jaam yi, yow nga ñëw naan warul, wala nga ñëw di ko sikkal, wala nga ñëw am ca dara loo cay wax, kooka Yaa génn nga ci lislaam. Buñ taxawalee ci yow aw lay, musiba la. Ka ñëwin naan wàcc na ma te fekk tegu ko ci li sharia wax ci ne moom kum dal wàcc na la, comme masalan ku feebar wala ku ko amul wala dara, waaye moom dafa jàpp ne moom Yàlla da koo bàddil ba nga xam ne mën naa toog di bañ a aj Màkka, wëratu ko, niki noonu yeneen jaamu Yàlla yi wëratu ko, kooka dugg na ci kéefër, mi ngi ci bokkaale. Ka ci gëm loola ca moom it dugg na, ñi ngi ci bokkaale. Mbokk yi, aaya bii ak xadis bii muy xadisu Adi ibn Abi Xaatim bii bu jara bàyyi xel la, bu jara bàyyi xel la de. Diine ji day suñ boroom dong moo ci sañ a yoonal, moom dong moo sañ a wax xaraam na wala dagan na. Boroom xam-xam yi liñ man mooy gëstu ba xam ndax lan la ci Yàlla wax ci àtte bii. Buñ demee ba am dalil ci ne Yàlla day da koo daganal, ñu ne ni kon dagan na ndax Yàlla ko wax ci aaya sàngam wala xadis sàngam. Buñ demee ba xam ne dafa xaraam, ñu ne xaraam na ndax Yàlla ko wax ci aaya sàngam wala sàngam. Waaye andi atte moom nga xam ne yow yaay atte ne dagan na wala dëgganul, kooku ci borom bi moo ko moom, moom moo koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa koy digal muy wax, moom it moo ne koy li ngay wax maa ko wax, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon ñoom rek ñoo sañ taxaw indi atte boo xam ne ci ñoom lay jóge. Ñeneen ñi ci des liñ man mooy leeral ñoom loolee ñu daan wax, wala bu dee ne atte bi dafa fesul, maanaam li koy tegtale leerul, ñoom ñu def effort xool ci alquran, xool ci sunna, xool ba xam texte yi ndax da koy aaye wala ndax des na ci dégge wala yu dégg. Loolu moom la ñuy tudde ijtihaad. Amaa nga ñëw nag indi sa atte bopp boo xam ne moom ci yow la jóge, kooku moom bis boo ko defee musiba dal na la, musiba dal na la. Loolu kon lu jara bàyyi la, bàyyi xel bu baax a baax la. Bokkaale gii nag mbokk yi bokk na nag moom ci bokkaale yi gën a siiw, ndax boo ko dee xool day duggee ci ñaari côté. Nit ñoo xam ne ci ay niti diine lañ koy def, jàpp na ñooña weesu nañ, maanaam Yàlla atte Yàlla yi di tege seen kaw, lu leen neex ñu mën a def, bu leen neexee yi Yàlla aaye yépp ñu koy mën a def, wala boog yi Yàlla digle ñu koy mën a bàyyi, wala sax ku leen neex sax ñu boole la ca loola. Ñooñu dañuy dugg ci bokkaale gi. Wala mu dugg ci ay nit ñoo xam ne dañuy dem ba bàyyi alquran ak sunna, bàyyi sharia, ne duutuñ ko attewoo, dem nag ba gëm ne nag loolee ñu wuutale alquran ak sunna attewoo ca dagan na. Buñ gëmee ne loola attewoo ca dagan na rek dugg nañ ci bokkaale gi. Askuma nag bis buñ demee nag ba jàpp ne loolee ñuy attewoo mook attewoo sharia yam, wala sax loolaa gën sharia, boobaa kon dañoo dugg ca bokkaale ga ba gën a xóot. Kon nañ xam ne nit ki daa war a fas ci xolam ne attewoo lu dul sharia moom munta dagan mukk ba ilaa yawmil qiyaama, mukk na, ndax li Yàlla ne woon xaraam na moom mooy xaraam ba faaw. Kon nag bu du jamono du soppiku mukk ba Yàlla lam ne woon xaraam na mu yekki-yekki di daganaat. Loola kon topp ci nit jaamu ko la. Jullit bi nag luñ ko not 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 mënuñoo not xolam moom. Man nañ leen a not nag ba ñëw di leen atti leneen loo xam ne bokkut ak ñoom liñ bëgg, waaye nag mënee suta not seen xol yi ci ñu gëm ne lii ñu leen atte de ak not la te lu xaraam la. Loolu moom da ko war a fas ci xolam, gëm ne lu dul alquran, lu dul sharia, kenn waru ko àtte ci kaw jullit. Jullit moom ab sharia rek la war a àtte, lañ war a àtte ci moom, amul leneen, amul leneen, du laïcité, du leneen, du leneen, sharia rek lañ war a àtte. Loolu moom ci pas-pas yi nga xam ne nit ki da koy gëm, ndax loolu la Yàlla digle, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Barakallahu fiikum, ahsana allahu ilaykum, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.